Contradiction yi dafa bëri, te li Mame Mbaye wax dëgg la, benn ndab kenn du ci fat ñaari yoon.
Dëgg la.
Ba fekkente ne ñoo juum juumaat, ah loolu nag mënuñ ci dara, parce que comme baat bi ma lay faral di wax fii rek, ñun bu ñuy yee kuy nelaw lañ mën a yee, mooy kuy nelaw nelawlu kat koo kenn mënu ko yee parce que dafa bëggul yeewu. Da ngay xool tey contradiction pour contradiction, affaire inondation yi. Ki la di ilimaanu jëwriñu Ousmane Sonko, bi muy nekk ci opposition, nga xam ne li mu ci doon wax bëri na, dem na bay junju Macky Sall jaay avion bi mu jëndoon ci at yooyu noonu, bu ñu jëndoon, jël xaalis bi dugal ko ci xeexu mbënd mi. Kon naka ngay toogee yow ci jamonoy Sénégal di am jafe-jafe, ngay voyager jet privé? Su ma sukkandikoo ci yenn ëttu yenn kaay yu génn tey, nee nañ.
Da nga ñëw ci absence du président et le premier ministre.
voilà Waaw, moom Un pays sans tête, Yacine.
Un pays sans tête Président ba ma nga Luanda. Le voyage secret du premier ministre qui prive l'exécutif du chef.
Non, foofu laa jëm. Yow yaa ngi doon dénoncer avion bi Macky Sall bi. Ci moment boobu ngay jet privé, ñu ne Falcon F8X la. Bi ma sukkandikoo ci yéen kaay, boo xoolee Falcon F8X, bu dee dañ ko loué, parce que xamuñ ba tey sax conditions yi, mooy manque de transparence moo doon wax. Xamuñ yan condition lay Ousmane Sonko di voyager ak jet privé bi. Mosoo ko gis ci histoire Sénégal, un premier ministre boo xam ne jet privé lay voyager. Falcon 8X, Yacine, boo xoolee heure location bi dina dem ba 4500 $ ba 15 000 $. Boo ko multiplier par 24 heures, bu doon 15 000 $ la, mën nañ ko wàññi tamit, ça dépend ci facteurs yi bëri bëri, mën na dem ba 204 millions de francs CFA 24 heures yu nekk. Mais loolu c'est beaucoup d'argent ci réew mu mel ni Sénégal, ngeen ne dafa nekk xaw ma lan ñaata sous-sol. Il faut que ñoom ñu yërëm askan bi. Et puis mooy deuxième question bi nga posé noonu, le fait que le président ak le premier ministre voyagé ndoo, c'est-à-dire que incongruité yi dafa bëri. Dès lors que yow un premier ministre du Sénégal toog ba si yàgg ci conditions yi nga ko gisee, mu ne la man jël naa congé. On ne prend pas congé de la République. Vous voyez, toog ba si yàgg nga gis ko muy football, parce que moom nee na xaw ma yaram bi di sutante na et cetera, am na sax ñu fi lu nekk aggravé force le trait, moom nga gis ko muy football. Bu voyez, mu toog ba si yàgg ñu gisaat ko encore ci instance boo xam ne bi ay activité gouvernementale la. Après ñu dem ba si yàgg ci conditions yi lay cëpp rek, ñu ne demati na fan Abu Dhabi ci yo conditions yoo xam ne xamuñu ko. Mais je crois que bu ñu ko doon wax fii donc gënaluñu, mais malheureusement le temps nous donne raison que ñii nii bëgguñu Sénégal. Yacine, bi ñu faloo ba tey ay caaxaan rek lañ nekk. Boo yeewoo suba, boo moytul fi ñu commencé woon ci dette cachée bi ba dugal réew mi tey ci guute, moytul suba nga yeewu sax ñu naan la ay rebasing. Rebasing nag, bu ngeen ko déggee, Sénégalais il faut ñu yee leen ci ñi ko xamut. Mooy tey PIB bi dañ koy yokk. Bu ñu ko yokkee, mën nga xeer ñu ne boru Sénégal bi ñun wàññi nañ ko sax. Bu nekkoon 130 %, ñoom Macky Sall yóbbu ko fa, wàññi nañ ko ba ay 80 %. Pour suba dama lay avertir, parce que weer yee passé doon nañ ko wax, damay ragal suba ñu xëy ñu ne rebasing def nañ ko, bor bi wàññeeku na. Wàññeekuwul dara. Rebasing, bu ngeen ko déggee, pour tekki leen ko, xam nga mooy lan? Nga yor sa frigo. Daaw nga def ci mango ak orange. Nga toog ba si yàgg ren njaboot gi yokk, am na liir bu juddu ci kër gi, nga def ci meew, def ci leneen ak leneen. Maanaam li ne ci frigo bi yokku na, mais courant bi ngay consommé même la. C'est-à-dire que loolu taxul dette bi changé. Li nga doon fay ci bor bi moom ngay fay ba tey. Te bor bi dañ ko wax te dee dañ naan jàq xool leen di leen ko wax ak nu mu mënti demee, ñoom ñoo ko aggravé. Parce que encore une fois ñu répété leen ko, Sénégal dafa demoon sax bay génn ci benn catégorie xaw ma moyen avancé ak yooyu, ñoom bi ñuy jël nguur gi. Sénégal, malgré li Macky Sall lépp macum dimbala, am na lu ci neex, am na lu ci naqati, mais ñu jàpp ne ñun suñu risque de surendettement c'était encore modéré balaa Macky Sall di dem. Donc ñu aggravé situation bi. Léegi bu ndox tuuroo an baax moom moo des. Ki nga xamante ne moo di Bassirou Diomaye Faye, moom la Sénégalais yi fal, moom moo waat ne dina fexe ba téye institution yi, parce que ku xool rek am na pëcc xoo lii ngay gis nii, désordre bi mosuñ ko gis ci histoire du Sénégal. Comme woote woon na dialogue, ñii ñaan Yàlla loolu mu woote di waxtaan bu mu doon bunt pour transhumance yi di ko fekki, parce que mbir du defaroo ci loxo yum yàqoo. Boo gisee gars yaa ngi naan ay gouvernement d'union, fii lañ ko njëkkoon wax di leen ci avertir. Bu ñuy dem ba ci ay gouvernement d'union, nañu tànn ay ñu set loxo. Gis naa langam mi ngi ciy yaatal di ci dugal ku nekk, mais li ñu koy gën a xaar mooy institution yi na ko téye. Rafet nañ ci njortu nag bi mu recevoir ay conseil constitutionnel, bi mu gën di waxtaan en tout cas ak ay kilifa yoo xam ne ni xëy na yore nañ sax kaaraange réew mi. Parce que Yacine, ni jamono méttee nii tey, ndóol bi gën a yokk, risques yi jugee ci sous-région bi gën a yokk, dañuy ñaan Yàlla réew mi jàmm am fi, ñu am benn pacte boo xam ne fexe ba li fi daan am ba mu fi amati, parce que loolu au moins mu dara xelu investisseurs yi, bu ko defee ñu ñemee dugal seen xaalis ci Sénégal, parce que nit ñi tey soxla nañ ko, askan bi sonn nañ.
Pierre Simon, une grande première dans, on va dire, dans l'histoire politique récente du Sénégal. Mooy le Premier ministre est absent, le président de la République également est absent, mais enfin temporairement. Kan mooy gérer cité bi?
Ah, loolooy question bu mag bi. Xam nga sax, même pour le président de la République, on sait lu ko yóbbu bitim réew. Parce que la présidence a communiqué là-dessus. Il y va pour prendre part, il est à Luanda pour prendre part à une réunion de l'Union africaine. Mais premier ministre, déggoo ci benn communication officielle. Xamuñu lu mu fay wuti, kañ lay ñibbisi, kan la àndal, bu dee ànd naag nit, lan la fay wuti, lan la fay defi. Et moom mi ngi dem à la veille du départ du président. Donc ce qui veut dire que moom xamoon na ne président du fi nekk. Est-ce que ñoom ñaar déggoon nañ ci? Loolu tam laaj la. Lan moo fi urgence ba moom premier ministre warul mën a toog xaar président de la République dem ba ñëw? Loolu tam waxuñu ñu ko, parce que autour de ce voyage du premier ministre, il y a eu aucune communication officielle. Que des responsables de Pastef yoo xam ne kii bu waxee lii, kee wax leneen. Am na ku ne dafa dem wuti xaalis. Donc quelque part reconnaître nañ ne xëy na problème xaalis am na ci biir réew mi peut-être. Keneen dolli ci ne am na ministre bu mu àndal, mais même ministre boobu mu àndal, y a aucune communication officielle autour de son voyage. Loolu nag moo xaw a indi jiixi jaaxa tuuti ci xelu nit ñi que réew maa ngi nii, président nekku fi, yeewoowu fi tey, premier ministre yeewoowu fi tey, bu situation ne woon këtt ne joon, kan moo koy gérer? Xëy na ñoom bi ñuy dem prévoir nañ ko, mais même bu ñu ko prévoir it, waxuñu ceeg nit ñi. Et donc ça également, c'est de l'inquiétude, day gën a alimenter waat cette suspicion qu'il y a autour d'une certaine tension au sommet de l'État. Donc bu dee dara amu ci ci li nit ñi di njortu, nañu ko wax. Bu dee tamit am na tamit, nañu ko wax. Def naa moom moo gën a leer, parce que ils nous doivent des explications. Fa ñu nekk fee, askan wee leen fa teg. Jomaay la ñu fal, Jomaay jël ci lenn li ko askan wi jox, mu dénk ko Ousmane Sonko ni ki premier ministre. Je pense qu'ils nous doivent des explications, ñoom ñaar.
Mu leer nañ maam, sama xel ñaaw na ni ko Alaaji Bekkaay Mbaye, ñu koy nuyu. bu baax moom it def ñu seetaan tous les matins.
El Hadj Bécaye Mbaye, ñu koy nuyu bu baax.
Sama xel ñaaw na.
Moom it si matinal bi la bokk. Sa xel ñaaw na. Waaw, Cheikh Bécaye, ñu koy nuyu bu baax, waaye El Hadj Bécaye Mbaye moom ak Lamine Samba.
Waaw, ni ma Lamine Samba.
Nee naa leen si ñun la ñu bokk si matinal bi.
Ni ma Samba Mangane ah.
Samba Mangane, ñu koy nuyu bu baax, suñu confrère.
Waaye Samba Mangane.
Ah oui.
Sous-préfet Abdou Aziz Seck. Abdou Aziz Diagne.
Abdou Aziz Diagne.
Waaw.
Ñu koy Waaw, ñu koy nuyu bu baax.
nuyu ko bu baax a baax, sous-préfet. À la retraite.
Député Malaw Sow, maa ngi ko doon wax sànq sa Nioro Ndiéye, ñu koy nuyu bu baax. Monsieur Djité de la Fosse la ñuy suivre. Ah, madame la maire Khady Diallo, conseillère municipale ca mairie ville bu Tëngéej, ma koy nuyu bu baax. Baye Ndiaye Fëgga Ndiaye bu Malika.
Ah, Baye Ndiaye Fëgga
Beydi Niang, moom mooy DG Fonds de solidarité nationale. Nee naa ko yow yaa ëpp liggéey fii ci réew mi, ndax gars yi fu mu nekk solidarité rek, jàppal ma jàpp.
Maam, ñu bëri ñu ngi laajte pour nos réseaux sociaux.
Béy di
On a un petit souci ce matin, mais mën ngeen ñu déglu sur 89.7.
Voilà, plateforme yi, Te foofu la ñuy dégloo sax.
Voilà.
Ay ci Khalifa Ndiaye sa ngaay mexe, mais également sunu doyen El Hadji As Diagne, ñu koy nuyu bu baax. Fàttewuñu nag ñaan gi, 31e édition gi, dimanche la le 30, ñaanal sunu waajur gu baax bi. Kan ci Mansour Mbodj. Ndeysaan, waa xar yàlla, sama yaaya nga fa ak sama frère yi ak sama sœur yi. Tribune yéene kaay, ñu xuus. Très bien. Muut baa mot. Formose nee na muut baa mot. Tribune yéene kaay nee na dépense continue donc dans le rapport budgétaire trimestriel. Gannaaw 8 milliards yu Bakel yi nga xam ne ñu ngi laaj cin faqul bënnul yax ba sa nekkoon ne mes askanu Bakel naan fu muy 8 milliards yi jaar.